Interzone à partir de 2013.
Fi koom-koomu réewi Afrique yi Sekk CFA bi tollu, amul lenn luy firndeel ni xaalis bi di CFA bi dana daanuwaat, waaye ay jafe-jafe mën naa am ci atum 2013 jàpp 2014 su fekkente ne xaalis bi ñu duppee euro fi mu toll jugu fa.
Nous aurions nécessairement des problèmes.
Doon nañu am ay jafe-jafe, ndaxte booy xool li ëpp ci li ñuy jëfandikoo, Europe lañ koy jëndee, li ñuy jaay tamit naka noonu. Produit yooyu nag nga xam ne Europe lañ koy jëndee, booy xool ci dollar lañ koy jaayee. Dollar, ñëpp xam nañ ne fi mu toll dafa am ay jafe-jafe par rapport ak euro bi. Kon ci loolu, recette yi nga xam ne moom lañ naroon am ci exportation boobu dafay wàññeeku buñ ko nattee ak dépense yi nga xam ne moom la ñuy def ci bitim réew.
À l'extérieur et en euros.
Loolee tax na ba ñu jàpp ni war nañoo jël ay matuwaay bu ñu ca yeggee, muy gën a dooleel xam-xamu nit ñi ak suñuy koom-koom.
Ce n'est pas nous qui décidons de la valeur de l'euro sur le marché d'échange.
Du ñun nag ñoo yore ndogal ci lu jëm si ni ñuy wecceekoo dollar wala sax euro ca bitim réew, waaye kenn ku ci nekk si ñun nag am nga sañ-sañu xool naka la sa koom war a tëddee. Ci loolu nag dañoo war a suqali koom gi, tàggat bu baax xam-xamu doomu aadama yi, rax ci dolli yaatal bépp banqaas bu soxal wàllu koom. Loolee nag buñ ko defee, dinañu gën a am ndëgërlaay ci wàllu koom ak lu mënti xew ca biti réew.
De ce point de vue, notre patrimoine pourrait rester stable quels que soient les chocs extérieurs.
Beneen taxawaay bi mooy bu fekkente ne jafe-jafe yooyee am na, muy lépp loo xamante ni koppar yu ñuy tëral la ci réew yi ngir ñu suqaliku, koppar yooyu ñu gën koo dooleel, waaye lépp loo xamante ne tamit dañu koy dépensoo mu méngoog liy nekk ci suñuy poche.